Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen di wax way leen di abonné comme niñ koy baaxoo di defee rek ci seen jàngat yu yaa yi nga xam ne rek yéen a ngi koy faral di am saa su ne. Bi la yoon nag ñu dikkaat ci li nga xam ne rek mën nañ ne actualité la bu nga xam ne rek neexul kenn ci sénégalais yi, di actualité bu nga xam ne nag mi ngi dox ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Ngor. Ci jamono yi ñu toll nii mën nañu fitna daal di fay juddu ni ki démb nag journée bi yëpp moom nekkoon li nga xam ne rek moom mooy tàng-tàng ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy habitant yu diiwaanu Ngor. Bu ñu dellusiwaatee ci fee yi nag, maanaam mbir mi li ko waral ci ay information yu nga xam ne rek jot nañ ko jot gannaaw nag ñii nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi seen camp boobee nga xam ne rek day inondé saa su ne, ñu bëggoon kaa tuxal nag yóbbu ko ci beneen bërëb bu nga xam ne rek ma nga foofale ca diwaanu Ngor. Loolee nag la askanu Ngor daal di bañ nekkat place boobee nga xam ne gendarme yi dañ ko bëgg a jël def fa li nga xam ne rek moom mooy seen camp. Ñoom ñee di habitant yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca Ngor dañ kaa soxla, am yeneen ak yeneen luñ fa war a def, lu si mel ne lycée ak ay place publique yu nga xam ne rek ñoom dinañ ko yittewoo ci seen gox boobee. Mbir mi ni mel nag moom moo waral mën nañ ne jàppante yi di jàppante yu nga xam ne rek mën nañ ne lu mat 5 fan ñi ngi nii ñu nekk ci jàppal bàyyil saa su ne ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo dëkkee foofule ci diwaanu Ngor ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy gendarme yi. Wante nag loolee du coow li ni ki démb nag mën nañ ne tàngoor yi dafa jéggi dayoo, te tamit xeex bi dafa mujj daal di metti ba kenn mënatu kaa tenir, ba am ay gendarme ak ay policiers yu nga xam ne rek jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu méttee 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 métti. Gis nañ tamit kër ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom ñu daal di koy taal ci niki démb. Loolee kat nekk mbir mu nga xam ne nag ma ngay commencé di jur tiis, wante kat duñ ci wax lu bari ndaxte daanañ faral di dégg kii di Pape Alé Niang muy wax ne ku artuwul di nga àtte, ku artuwul di nga àtte. Googee nag mën nañ ne moom moo indi mbir mi nga xam ne rek moom moo xew niki démb, ndaxte kat moom mi di Farba Ngom gannaaw këram googee nga xam ne rek am na ko foofale ca diwaanu Ngor, comme que nag ay jaamarloo ak ay jafe-jafe am na fa en tant que homme d'état koo xam ne rek jege na ki nga xam ne moom mooy président de la république ci coow yi ni mel, nga dégg ko ci sab gox nga ne patt pataaral lànk yeyoo si yàbbi woo si yëkkati woo si say kàddu, ba tax ndaw ña nga xam ne rek ñoom ñoo dëkkee foofule ca diwaanu Ngor mer mer gu nga xam ne rek moom moo waral ñu daal di jubal daal di dem taal fi nga xam ne rek moom mooy kër Farba Ngom googee. Mën nañ ne kat ay du yam ci bopp borom, ay du yam ci bopp borom googee sax dinañ ci dikkaat, ndaxte kat gannaaw coow yi nga xam ne rek jiboon na fi ba xale yi daal di dem taal kër gi, ñu baree bari ne kat kon njuumte la, ndaxte ñoom waroon nañoo mën a dem toog ak ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, fas yéene waxtaan ak moom ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtëm. Wante kat ñoom ñii di ndaw ñi gis ne kat dañ leen a seetaan, seetaan googee ñu leen seetaan tax na nag amuñu kenn ku nga xam ne rek dinañ fa demati di ko diis li nga xam ne moom mooy seeni soxla, ndaxte ñoom ñoo gën a xam li nga xam ne rek loolu la xale yi soxla jamono yi ñu toll nii. Comme que nag dem nañ ba toll fii te ñoom mënuñoo xam lan la xale yi soxla, kon nañ bàyyi rek ndaw ñi daal di fas yéene fajal seen bopp li nga xam ne rek moom mooy seen métit, li nga xam ne moom mooy seen naqaru xol. Naqaru xol woowee nga xam ne rek niki démb gis nañ ñu daal di koy génnee, wante kat la sa gën a doy waar te gën saa doy waar mooy ay blessures yu nga xam ne rek am na si ñi nga xam ne rek ñoom ñooy gendarme ak police. Gannaaw nag ba ñu jotee gis benn xale bu nga xam ne rek mën nañu la moom nga xam ne nag ndaw la, ñu daal di koy sànni ci gaz lacrymogène yi nga xam ne rek jot na ko noyyi ba jotoon a am ay jafe-jafe, di liir bu nga xam ne rek ma nga woon ca kër ndeyam ak kër baayam. Wante nag gannaaw bi saxaar si jugee rek jot na ko étouffé ba tax mënatula noyyi sax noyyi bu baax, ba tax ñii di waa suma assistance ñoo ko mujj daal di jël si daal di koy rawale l'hôpital. Di ñaan Yàlla mu dund si jàmm, wante kat sonn na lool. Loolu kat li koy firndeel moom mooy ne ay du yem ci bopp boroom. Mën ngaa taal ab xare, wante xare bi ngay taal na nga fexe ba bul xam Ndaxte kat fa muy yam yow loolu mënatoo koo assister te tamit mënatoo koo yamale, ndaxte kat benn brin almet mën naa kos àll bu yaatoo yaatoo yaatu. Mbir mi ni mel nag waroon a tax bala ñuy def lii di ay jaamaarloo ñu xoolaat bu baax seetantal, ndaxte kat diggante bi nga xam ne rek moom mooy ñii di waa police ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy gendarme, mën nañ ne ñu si baree baree bari dañoo nekk ñu nga xam ne rek ay complice la ñuy doon, te tamit askan wi ñoom it bugguñu lenn lu nga xam ne rek day naqasal wala day naaxsaayal lii nga xam ne moom mooy seen àq ak seen yelleef. Kon nag bu ñu gisee mbir mi ni mel foofule ca diwaanu Ngor, ci loo xam ne nag mën nañ ne askan wi yëpp ñoom ñoo si waroon a mën a bénéficier woo, ndaxte ñii di gendarme li leen fi teg du lenn lu dul ñu fas yéenee aar ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, police kazalika naka noonu. Kon nag buñ demee ba askan wi gisatuñ seen bopp ci teewaayu police, gisatuñ seen bopp ci teewaayu gendarme, dañuy wane ne réew mi ni mel jàmm amatu fa. Ci ñu nga xam ne nag yow yaa waroon a dox ci lu nga xam ne rek day tax ñu gën laa jege, wante yow mënatoo ko, doxatoo ko, léegi da ngay dox ci lu nga xam ne day tax gendarme ak police gën laa sori. Lii kat ci réewum Sénégal kese mën nañ la fii la amee, ndaxte yeneen réew yi mën nañ ne gendarme ak police ñoom boo leen gisee boo amee lu la naqari da ngay daw làqatu ci si ñoom. Wante kat bu dee suñu réew mii di Sénégal, boo gisee gendarme wala police da nga koy fas yéenee daw. Lan moo tax nga koy daw? Ndaxte jàpp nga ne bis bu la teewee wala mu jege la dina la toroxal, wala boo amul sens dina la bundu xataal. Loolu kat tax ñii di askan wi ñoom it nawloo dootu ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme ak police. Te li ko waral nag mën nañ ne du leen lu dul diabolisation, maanaam nguur gi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk di def kumba am ndey ak kumba amul ndey ci koor yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Rawatina nag ñii nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi war a nekk li nga xam ne rek moom mooy yaakaaru ëllëg niki ëllëg. Wante kat ñoom seen yaakaar moom moo njëkk a tas. Seen yaakaar gi tas nag tax na jamono yi ñu toll nii wóolootuñ kenn, moo xam président la wala keneen ak keneen. Ba tax nag ñu fas yéene sumb ay xeex yu nga xam ne rek yu baree bari la ci biir réew mi, dontele sax mën nañ ne ndam mën naa jafe lool, ndax ki nga xam ne tey da ngay xeex ak moom mu yor caq te yow yoroo caq, mën nañ yow mi yorul caq su yeboo nga def très attention, donte nag ki yor caq mën nañoo dagg ab caqam, moom it war naa def très attention. Loolee kat moom la ñu war a mën a dippee diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy peuple bi nga xam ne rek lu si baree bari dañuy faral di dal ci seeni kaw ci mbir mu nga xam ne rek jaaduwul. Wante kat foofu la ca diwaanu Ngor mën nañ ne tàngaar wala tàngoor wi nga xam ne rek jot na faa am, bu ñu xoolee ba xool loxoy politiciens yi jugul si biir, ndaxte kat ñoom ñu waroon a teel a artu ñoo artuwul, bàyyi ba mbir mi am ñu bëgg a àtte. Te su boobaa kat li Olof Njaay di wax rek, bëy day fekk wëy na mbuusu. Loolee nekkoon li nga xam ne rek moom moo gën a fees niki tey ci jàngat yu yaa yi nga xam ne rek indiloon nañ leen ko. Jaa ngeen jëf.